Sunu People TV, la chaîne d'actualité sénégalaise qui vous donne l'information en temps réel.
Ma nga ne salaamaaleykum mbokk yi, na ngeen defaay. Di Ndiaye Angola mooy wax di joxe benn message si Ndoye Bane. Ndoye Bane, dama la bëgg a xamal yow kan nga yeb ay yow lan mooy sa gat ci affaire Gendar gi. Bàyyil boo toogee seen plateau boobu ubbi sa gat gi di wax lu la wax loo. Ndoye Bane, gis naa seen yenn vidéo nga daan wax ci affaire diine yi jàng yi ñuy def, dégg nga? Waaw, télé boobu nga toog de noo nga def lu koy yées si mbedd yi ci ngaanguloo ko di wax ci affaire diine gi benn. Su nga affaire Gendar bi nag tëj sa gen sa gat gi. Ñun def nu la nawle, ñun def nu la nawle. Xam nga Gendar ñun unu xam teraanga ak ñàkk jëriñu, tàllal nu loxo, yow tàllal loxo moom nga xam. Waaye nag mbaam nga moo tax, ndax mbaam nga, ndax doo mbaam moom mbaam kese la mën doon. Yow boo taxee foofu nag ñun ay sa baastanu sore nga nu rek, waaye boo nu jege woon doo ci dellu. Kon def nañ ci yow yàgg na. Te nag na nga tëj sa gat gi ci Gendar nag aussi. Yow xamoo ci bopp de, man dama la xam bu baax, laajte la ba xam nga foo jógee, xamoo ko, xamoo sa bopp de. Ay mag wax na ma nga mag mu réew nag na moytu wuyu ma doomu mag bu xam démb ma wax la say baaxu maam léegi, wax la say baaxu ndey léegi. Yow yaay kan? Yow yaa réew, yaa xamadi Ndoye Bane. Yaa ñun tàllal nu loxo de, yow tàllal loxo nga xam. Ñun ak yow bokkunu, te ñun def nu la nawle. Wallaahi Gendar dafa du nawle ku mel ne Ndoye Bane. Gendar xam nga xam ñaata junne nit noo faa yeewoo nu amee leen ay bool, ñaata junne nit noo fa ñëw nuy liggéey ci Gendar. Ngay dëkk ay junne néew dëkk fa, bool di ñëw, añ di ñëw, reer di ñëw, ndékki di ñëw, lépp di ñëw, si doo dëkk fa doo fay ku yaas. Ku jàq boo ñëwee Gendar nu faj sa aajo. Triangle triangle dañu xam ne Gendar oru lekk boo fa jaaree buntu kër góoram buntu kër góoram sax suur. Ñun yemoon ak sa ndey, yemoon ak sa baay. Ñun laax ñun suñu kër yi oru lekk boo fa jaaree buntu kër goo jaar suur, buntu kër goo ñun xiifunu marunu. Suñu droit nag am na ko. Yow sa gat nekk ko si affaire Gendar, xam lu la war, toogal foofu ci Dakar googu ci li lay fay, ndax yow jàngoo, amooy diplôme, xamoo dara, da ngay jàng amoo bac, amoo gat, bëggunu yëpp dun sa nawle. Te nag na nga téye sa gat ci Gendar. Ci attention nga moytu nag kuy daa doo boo xam ne kuy daa doo mooy nga moytu nga tëj sa gat ci Gendar, dun sa nawle. Te na jëkka tey nag ni mu jot tey bul ŋaangati ci affaire Gendar yi, bu ci ŋaangati. Ndoye Bane, yaa ñun tàllal nu loxo de, yow tàllal loxo nga xam. Ñun ak yow bokkunu, te ñun def nu la nawle. Wallaahi Gendar dafa du nawle ku mel ne Ndoye Bane. Gendar xam nga xam ñaata junne nit noo faa yeewoo nu amee leen ay bool, ñaata junne nit noo fa ñëw nuy liggéey ci Gendar. Ngay dëkk ay junne néew dëkk fa, bool di ñëw, añ di ñëw, reer di ñëw, ndékki di ñëw, lépp di ñëw, si doo dëkk fa doo fay ku yaas. Ku jàq boo ñëwee Gendar nu faj sa aajo. Triangle triangle dañu xam ne Gendar oru lekk boo fa jaaree buntu kër góoram buntu kër góoram sax suur. Ñun yemoon ak sa ndey, yemoon ak sa baay. Ñun laax ñun suñu kër yi oru lekk boo fa jaaree buntu kër goo jaar suur, buntu kër goo ñun xiifunu marunu. Suñu droit nag am na ko. Yow sa gat nekk ko si affaire Gendar, xam lu la war, toogal foofu ci Dakar googu ci li lay fay, ndax yow jàngoo, amooy diplôme, xamoo dara, da ngay jàng amoo bac, amoo gat, bëggunu yëpp dun sa nawle. Te nag na nga téye sa gat ci Gendar. Ci attention nga moytu nag kuy daa doo boo xam ne kuy daa doo mooy nga moytu nga tëj sa gat ci Gendar, dun sa nawle. Te na jëkka tey nag ni mu jot tey bul ŋaangati ci affaire Gendar yi, bu ci ŋaangati. Ndoye Bane, yaa ñun tàllal nu loxo de, yow tàllal loxo nga xam. Ñun ak yow bokkunu, te ñun def nu la nawle. Wallaahi Gendar dafa du nawle ku mel ne Ndoye Bane. Gendar xam nga xam ñaata junne nit noo faa yeewoo nu amee leen ay bool, ñaata junne nit noo fa ñëw nuy liggéey ci Gendar. Ngay dëkk ay junne néew dëkk fa, bool di ñëw, añ di ñëw, reer di ñëw, ndékki di ñëw, lépp di ñëw, si doo dëkk fa doo fay ku yaas. Ku jàq boo ñëwee Gendar nu faj sa aajo. Triangle triangle dañu xam ne Gendar oru lekk boo fa jaaree buntu kër góoram buntu kër góoram sax suur. Ñun yemoon ak sa ndey, yemoon ak sa baay. Ñun laax ñun suñu kër yi oru lekk boo fa jaaree buntu kër goo jaar suur, buntu kër goo ñun xiifunu marunu. Suñu droit nag am na ko. Yow sa gat nekk ko si affaire Gendar, xam lu la war, toogal foofu ci Dakar googu ci li lay fay, ndax yow jàngoo, amooy diplôme, xamoo dara, da ngay jàng amoo bac, amoo gat, bëggunu yëpp dun sa nawle. Te nag na nga téye sa gat ci Gendar. Ci attention nga moytu nag kuy daa doo boo xam ne kuy daa doo mooy nga moytu nga tëj sa gat ci Gendar, dun sa nawle. Te na jëkka tey nag ni mu jot tey bul ŋaangati ci affaire Gendar yi, bu ci ŋaangati. Man xoola boo ma bëggee xam foo dem ci Ndar, koo laaj Doudou Ndiaye Angola xam na ma. Yaa may dégg? Koo laaj Doudou Ndiaye Angola xam na ma. Xoola nga daje sama yëpp, xool saa yu ma ñëwee, xoola foo bëgg nan fa dem man ak yow. Man dafa ma daan nawle, ndax ñun noo mën jënd sa ndey jënd sa baay. Wóor na Yàlla noo mën jënd sa ndey jënd sa ba pare gën la demee ba pare duñ sa nawle. Moytunu lanoo faj sa ndey faju ko ci Sénégal, sa baay faju ko sa Sénégal. Ñun ak yow CTD bu mu amati nag, bis bu amatee na xool daanu gis, bis bu nu amatee daan dal sa kaw laa la wax. Bu mu dalee sa kaw xool daa ko riic si bu wóor laa la wax. Ci di xoole tëjal sa gat gi nag, tëjal sa gat gi xoola sa wax ji nga wax nag bu yaakaar bàyyi nan la def daana topp. Yow yaay kan? Yow yaa réew ak xamadi ak rëy gat. Yow nga xoolal sa ñaari bu dijj bi nga mel ne nag bi si pharmacie bi sa kaago. Yow kon nag bi si Pharmacie bi. Yow xoolal rek, xoolal sa ñaawe bu dëj bi, sa ñaawe bu sa gàttaay bu jël ñaawe bu ngadde bi. Maa xalaat noonu nga mën a mel ndax sa ndey nga rafetul moo tax nga ñaaw ne mel ne nag bi ci pharmacie bi. Yow doo sax rus. Xoolal moytu sa bopp nag te na nga tëj sa gémmiñ te lii nag buñ ko déggati tëjal sa gat gi lan la wax bu mu amati tey la première fois la dernière fois bu si ŋaangati. Bis boo si ŋaangatee daan dal sa kaw si bu wóor laa wax nga Dakar googu fa la gëndëri ëppee. Bis boo si ŋaangatee daan dal sa kaw laa la wax. Xoolal luñ si bañul amul.
Sunu People TV, l'actualité en temps réel. L'actualité en temps réel.